Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Liggéey bi mu sumb jëm si wàllub assainissement bu Touba. Touba sa kanam tàmbali na phase bu njëkk bi si gox bi di 30 gu sexaw ga. Liggéey bi tàmbali na. Boo fi accès gis ni barab bi ni mu meloon ak ni ñu ko tàmbalee di soppee, xam ni Touba sa kanam farlu na si liggéey bu nu mel. Naka noonu délégation bu mag moom la Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké, porte-parole du khalife général des Mourides, àndal ñëw ngir saytu si liggéey bi si turu Serigne Mountakha Mbacké Bachir, xalif général des Mourides. Bi mu ñëwee fekk na fi Serigne Abibou Mbacké mi kilifa yi Touba sa kanam ngir nag saytu tolluwaayu liggéey bi. Ki nga xamante ni moom mooy ingénieur bi yor wàllub liggéey bi di Ngagne Thiam, moom nag mi ngi leeral sëriñ bi barab yi ni mu meloon, barab yi si melokaan bu jéggi dayo bi ñu ko fekkoon, doonoon barab buy taa, du ñàkkoon sax mu amoon ay jeexintal si dem bi ak dikk bi ak si askan wi nga xamante ni ñoo fekk baax fii. Moom nag dellu si na si taxawaay bi Touba sa kanam am ngir nag saafara ko ba mu sax dàkk.
Fi mu toll fii latérite bi yam nii, li tax ñu yemagul fii, li ci topp dafa mel ni bi ñu dëkkandoo yi waxee dafa am guy gu mag gu fa nekkoon. Loolu nag dafay tax bu amee ban dafay mel ni loo xamante ne faaw ñu dindi ko. Fi mu toll suba dañ fi indi engin bi nga moo fi nekk, dana ci gas daanaka lu mat 2 mètre ci suuf, ñu doog di traité loolu ba pare nag daal di continuer. Nga xamante bi ne ni boo liggéey danañ ko mën a def incha allah. Loolu la ñuy def moom buñ ci noppee, moo xam pavé la, moo xam goudron la, luñ ci bëgg a teg mën nañ ko ca teg ëllëg incha allah. Ba pare day méngoo ak leneen yi nga xam ne moo ci nekk. Ah, bu ci gën a yomb pavé moo ci gën a yomb, pavé moo ci gën a yomb, pavé moom moo ci gën a yomb. Ah waaw, noonu lañ koy def.
Ñëw rek lal ci kaw.
Ñëw rek lal ci kaw, daa di ci dem incha allah.
Bi nu bàyyee ko si barab bi demaat nanu fi nga xamante ni mooy Kër Ñang. Fii tamit naka noonu nekkoon na barab bu am ay jafe-jafe yi, ndox mi lëmbee woon na fii, ñàkkul woon tamit mu am ay jeexintal si dundub askan wi. Touba sa kanam jóg taxaw tem ngir indi si caafara. Fii nag Sëriñ Bassirou Abdou Khadre Mbacké mi fi teewaloon Sëriñ Mountakha Mbacké Bachir yëkkati na ay kàddu, gis ni kat taxawaayu Touba sa kanam li ko lal mooy jëf ju bari ak wax ju tuuti. Rafetlu loolu nag lii mu jot a gis si liggéey bi, gis ni kat lii de kawe na njortam, te nag bu demee dina ko àggale si Sëriñ Mountakha Mbacké Bachir mi ko yabal.
Sëñ bi daa wax jëf du ànd ki wax. Lii moom jëf la. Lu ne fàng lu wala chaman chamiha kal mushahidi. Lii moom jàkkaarloo la moo tax. Waaw, waaye lii moom dal na xel. Dal na xel bu baax a baax. Danaa ko daal leer sëñ bi lépp incha allah. Ndax léegi lañ fa jógee maag sëñ bi sax.
Waaw, ndeysaan.
Xolam sedd na, xelam dal na bu baax.
Alhamdulilah.
Te am na ci yaakaar yéen ju rëy rëy.
Alhamdulilah.
Waaw, lim ci wax ñëpp dégg ko, lim ci yéene lam ci wax kawe na loolu. Waaw kay, waaw, yéen itam ñu ngi leen di sant bu baax. Ndax moom liggéeyal Sëñ Tuubaa ñun ñëpp la war. Nag bu ngeen bokkee ci sëñ bi, boo bët ko jaayee lépp jënd ko taalibe, def ne seen maam bi defoon loolu moom mooy liggéey bi. Waaw, loolu moom yàlla na Sëñ Tuubaa saxal te dimbali leen ci kattan na leen ci bu baax. Waaw, dal na suñu xel. Waaw, dal na suñu xel bu baax.
Touba sa kanam fas yéene wéy liggéey bi ci pàcc bu njëkk bi, daanaka lu tolloog 20 poñ ci biir Touba ñu nemmeeku ni am na ay jafe-jafe, mu fas yéene ko sëkk wala sax mu def fa ay tali, fexe nag ba fenn dootul taa. Lu nu mel nag taxoon na mu yëkkati woon lii di jaayante loole nag ñu koy wéyal saa su nekk ba mën a matal mbëbët yi ngir gox bu sell bi di Touba dootul amati benn jafe-jafe ci wàllub assainissement.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.